Jóg leen taxaw ni sant Seyxi Fallilu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, daayira bi lëkkale sëti Sëriñ Fàllu Mbàkke yi, ginnaaw bi ñu ubbee jàngukaayu xam-xam bu mag ca kër Sëriñ Fàllu ga ca Ndindi, ñoo yëgal ñépp ne jot nañu ndigal ci Sëriñ Abul Baraka di xalifa Sëriñ Fàllu Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ngir taxawal daara ju mag ca Ndindi, daaray El Hadji Mouhamadou Falilu Mbàkke. Ñu xayma liggéey bi ci 116 millions 160 mille francs CFA. Sëriñ bi tegal na leen xeer wu njëkk wa bañ tàmbali liggéey ba. Daayira sëti Sëriñ Fàllu yi ñoo ngi ciy woo soppey Sëriñ Fàllu yi ak turandoo yi ak daayira sopp Sëriñ Fàllu yi ak fondation yi aju ci Sëñ Fàllu Mbàkke ak képp ku amoon yéene liggéeyal Sëriñ Fàllu. Liggéey bàngoog, ñu ngi ciy woo ñépp, bàyyiwuñ kenn. Kon nag liggéey bàngoog, ku nanguwul ñu fayeeku bàyyi la, bul nangu ko liggéey bàyyi la. Liggéeyu Sëriñ Fàllu nag am na yëgle waaye amul xaare. Képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu, mën nga koo jaarale ci numéro yooyu lee. Am na Orange Money, am na Wave, muy 77 382 08 08, 77 382 08 08, wala ngeen tàbbal ko ci numéro compte bancaire bi di SN 079 171 1 251 152 841 001 64. Ku ci bëgg a def sa doole wala matériel it, ñoo ngi la ciy xaar, ndax liggéey bi lépp la ñu soxla. Yàlla na àgg ak jàmm ba ñu jébbal ko kilifa yi te ñépp fekke ko ci barkeb Sëriñ Fallu. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.
كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si Maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam Nuuru Daarayni.
Salaatan wa tasliiman ma'a bidri sarmada.
Dal leen jàmm ci Mondial Pizza. Lu ngeen namm rek jot ca. Mbokk yi, ñu ngi nekk fii ci quartier Touba Gare bu ndaw, virage Ndaamaatu, angal Sëñ Fallou, ci garage taxi yi. Ana loo namm? Wax ma loo namm ci pâtisserie, wax ma loo namm ci fast food wala épicerie wala dibi bu tàng jër di saxaar wala boucherie wala boog gâteau anniversaire, yàpp bu ñor wala ndawal lu ñorul, loo ca bëgg, kaay ma wax la, Mondial Pizza ngi noonu. Mondial Pizza, waa Touba yëpp dañ cee fier. Ana boisson boo soxla, boisson wala ndox moo soxla, lépp am nañ ko.
Bokk yi, gën a bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp ne ñi ngi ci weeru Shaabaan, ñu di ko wax baraxlu. Baraxlu nag, saa boo ko tuddee am lu xel yi dem, te mooy weeru koor wi nga xam ne it saa boo ko tuddee, doonte baraxlu dugg ak see gut, ñi nga xam ne seeni xol daa des tuuti ne tërët, te moo ne koor mustaray kenn. Baraxlu moomu nag weer bu bari ay ngëneel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na ku ko laaj ne ko Dama gis ngay bari looy woor ci baraxlu wi, te seetluwuma ko ci yeneen weer bu dul weeru koor. Mu ne ko weeru baraxlu kat day weer woo xam ne ñu bari dañu koo sàggane, dañ koy sàggane, ndax dafa nekk ci diggante rajab ak ramadaan. Ña doon góorgóorlu ci rajab, bu baraxlu dikkee day mel ne dañoo xaw a sonn, ne nañ waajal koor gi. Diggante bi mu nekk moo tax ñu bari di ko sàggane, ba la ca nekk ci ay ngëneel ñaare duñ ko mën a màng. Soxna Aysa radiyallahu anha ne ko, nee na mësuma gis yonent bi mu woor wenn weer ba mu jeex lu dul weeru koor. Waaye bu dee weeru baraxlu day woor di woor di woor bañ yaakaar ne xanaa kii la du wori. Mu ne ah kay, lu tax? Mu ne day weer woo xam ne bii suñu boroom subhanahu wa taala ci lay joxe ndigal ñu yët ko mbooleem jëfi jaam ñi. Moo ne ñu di ko ko yët tekkiwut dafa nekkut, waaye atte buy ñëw moo laaj lool. Te nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na daa bëgg buy jëf yey dem fekk mi ngi woor, ñi fiy jóge di ko yóbbu bàyyi ko mu woor. Maanaam daal suñ ko gënee jegeel day mel ne sa barax lu ñëwee dañuy dajale mboolem jëfi jaam ñi def ko ab rapport yit ko suñu borom. Sallallahu alayhi wa sallam nag ne moom daa taamu lool bu ñuy yóbbu jëfi jaam ñi tam mbokk ci jiite leen di leen wan nu ñu koy defe. Kay ñëw di dem na tabaraka wa taala dama fekk mu woor, waaye askam ak ñun, astam ak ñun nag. Kon weer la woo xam ne jàmbaar yi dëgg sax ñoom dañu koy màng lépp, moo ba moo ko rajab. Ci xadis yooyu danañ ci dégge ne li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan baril fan yu muy woor weer ci weeru koor, léeg-léeg mu màng ko, mën nañ ca jàpp yaari yëf. Bu njëkk ba mooy weer la woo xam ne bii ñu bari ci nit ñi dañu koy sàggane. Sàggane ko mooy la ca nekk ci ay ngëneel duñ ca mën a jot, ndax jóge nañ ci rajab jëm ci ramadaan. Soo waxee am na ci jamono yi ñu toll ñooñ dañ naan ñi nga waajal koor gi, lu ñu koy waajale du koor ci boppam de, waaye lu ñuy lekk ka naan ci koor gi, ni ñuy fexe ba saa bu ndogu jotee ñu man koo jekk bu wér, pet gu ne ñu teg fa lu ne gàññi. Léeg-léeg ñu tàllal seen loxo loo xam ne duñ ko mën a jot, ne ka ca ne ko ka ko gën a jege jot li ma lële, jot li ma lële it ka nga koy wax jegewut lool. Kon daal dañuy lal mu ne gàññi. Te bokkoon na ci teggi ni mag ñi di jàngalee lekk, nee nañ sa tikku jara wërta gis digg ndab li, sa takku jara wërta gis digg ndab. Ginnaaw nag nit ñi dañuy sàggane ngëneelul woor ci weeru baraxlu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daa bëgg bu ñuy yóbbu jëf yi fekk moom mi ngi woor. Ñaareel ba it di jaamu Yàlla ci waxtu wu nit ñi sàggane, bokk na ci yi gënal Yàlla, te daf cay fay jaam bi yool boo xam ne du ko ko fay ci fekkee nit ñëpp a ngi koy def, moo ciy ëpple. Ci loolu ci lañ ne néeg ba waa marché ba lal, jaay maag njënd ma di ñol ñoli ñépp, kenn du tal kenn, ngay jàng alxuraan ca kaw, muy dugg ci noppi jàmbaar yi. Léeg-léeg kenn na tekk ba xam aaye boobu moo ko moom waaw wala déet, nee na moo ëpp bu yool fuuf dugg si nekk jàng alxuraan. Waaye it néeg ba ñépp tëdd, kenn ku nekk xëcc malaanam, ñenn ñi nga xam ne nelawkat dëgg lañ ne watt, mooy ku defee nu sànni fu ne ab loxo wala mu jaaxaan sànni fu ne tànk, sànni ab loxo fu nekk. Yow nga ne fojjat dem ca waajukaay ba ci ndox mu sedd, jàpp, jéggi ko, lal ba xam fi xibla féete, nga fay làmp ba. Julli googu ni mu ëppee ab yool geneen julli ci waxtu woo xam ne ña ngi lay gis, noonu la woor ci weeru baraxlu ëppee njariñ ci woor ci weer wudul moom ak rajab.
Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da koy def ngir waxtu wu nit, waxtu wi gën ci waxtu wu nit di jaamu Yàlla mooy waxtu wu ko nit ñi sàggane. Marché ba ku ne xam na ne mooy ab ja. Am na ñooñ bu ñu yëgle seen lañ yor di ko jaay, dañ koy gunge ak kanjang kanjang ndax bëgg nit ñi déglu ko. Am na ñoo xam ne dañu koy xumbale ak di ko wootee koo xam ne danaa ñëw leen fii, am na nangam, am na nangam, am na nangam, ba tànqal nit ñi. Waaye dana ku fa yëkkati Alxuraan di ko jàng ci kaw, lam cay amee mënu koo amee ci toogub cib néegam di jàng Alxuraan. Seydina Umar ibn Xattaab ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dugg cay marché ba di wax lii, di ko yëgle am njaayam, di wax ci kaw: laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir, di ko wax, di ko wax ca kaw ni ko ñëpp di yëglee, Yàlla dana ko bindal junniy junniy yiw, faral ko junniy junniy ñaawteef yu mu yëg ak yu mu yëgul, yëkkatil ko junniy junniy daraja. Junniy junni nag ba gën a néew ci lim ba mooy 1000, waaye junniy junni moom amutul ab. Moom la ñuy wax ne alal aqal nangam, al alf alal aqal wal aksaru la xadda la. Moo tax nit ba nit ñi nelaw nga jóg di julli, di saraxe, te li nga yor bariwut, yor tuuti, kenn ne ngir Yàlla nga yëkkati ko, xaaj ko, jox ko ko, na muy ëppe ab yool ni yor lu na gàññ ngir Yàlla, mu yëkkati tuuti jox ko, wala mu dugal ci loxoom këyit bu mu bëgg a génne, xoolaat ko ba mu gis këyit wu yem woo xam ne du yàq dara ca lam denc, mu sëkk ko jox. Baax na de. Waaye Sëñ Abdu Lahat nee na moom lu amul njariñ fa mu jógee du jariñ dara fa mu jëm. Kon woor ci weeru baraxlu, buñ ko gënee jegeel si, day mel ne tànglu la. Tànglu, tànglu nag jëm fan? Jëm ci farata ju mag ji, muy weeru koor. Tàggatu, tàggatu ci jëf, tàggatu ci wax, ba bu weeru koor wi ñëwee, jikko yi muy àndal ak teggiini weeru koor fekk tàmm nga ko ci baraxlu. Ku ne xam na ne li ëpp ci yi nit dem di ko xëccoo ci, moo xam examen daa jub. Am na suñu dañuy fanaan bu ñu nekkee ci classe examen, waxuma examen yi accident, waaye classe boo xam ne dañ cee war def examen rek, dutuñ nelaw guddi lu bari, dañuy guddee tëdd, di teel a yeewu. Ndax lan? Fas yéene saa bu ñu demee ca fa ñuy defee examen ñu jàll. Am na ñu koy def ci njàng mi, am na ñu koy def ci yeneen xëccoo yi nga xam ne doole la laaj ak man akum xel. Waaye da nga gis it ñu koy def di mbooloo naan dañoo nekk jamono yi ci regroupement, mooy di tàggatu ba déggoo ci seen biir, ba nga xam ne saa bu ñu duggee ci lef ma, fu sa moroom nekk nga mën koo xam te doo ko làmbatu. Dem ba déggoo ci biir tàggatu googu ñu doon tàggatu. Kon misaal yi lu baree bari la, waaye weeru baraxlu daal di ca woor bu dut njàngale mu Yonent bi jàng te moom la ab jiitu war a wër, waaye moom moo xam dëgg-dëgg nam demee. Benn jar na roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi it mooy tàggatu ci, tàngulu ci ba nga xam ne bi weeru koor wa ñëwee la weeru koor di bañ lépp, fekk na miinal nga ko ci bàyyi ko, mboolem la muy bëgg fekk miinal nga ko ci jëfe ko. Kon boog baraxloo nga noonu. Woroom xam-xam yi tënk nañ ko ci yetti yëf, muy baraxlu, muy rajab, ndeyu koor, baraxlu ak koor. Am nañu wax ne weeru ndeyu koor mooy rajab, mooy weeru ji. Ji, ku dul baykat sax war na koo xam, ku dul baykat sax war naa xam jëmbat garab, jëmbat, weeru njëmbat. Weeru baraxlu di weeru suuxat, di ca sotti ndox ak tos, ndéef ak i nefere. Weeru koor fekk mu ñor ngay góob. Kon ji ak suuxat ak ngóob, ku ne ñaan na Yàlla bu jiyee di suuxat muy dund ba mu may àgg ci ngóob. Ngóob moom it day ñaan Yàlla kenn bañ ko ëpp lum góob, day ñaan Yàlla it Yàlla bu mu doon mujj tibam yi muy tib, yi muy lekk ci mbay.
Kon baraxloowu noonu day soog a tàmbali daanaka soreegut. Ku man na woor. Koor yi ñuy wax ci rajab ak baraxlu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def bañ gis ko, waaye daawu ko digle, ndax bu ko digle woon daf ñuy war. Waaye nag kuy xeñtu fa mu tegoon tànkam te lam doon def mu daa ko jëfe ci ak nite, kuy nit boo ko jéemee danga ko man. Mooy wut ci tuyaaba joo xam ne saa bu ñi yóbbu jëf yi ak see fekk diw daa wooroon, ñu bindaale ko ko. Tàngulu ci it ba nga xam ne bu weeru koor ñëwee tàggatu nga ci jikko yi ñu war a woore, yi ñu war a def ak yi ñu warta def. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ mën koo màng te àgg ca te àggale ko jàmm ba dugg ci mbër mu mag mi nga xam ne moom mooy ngóobte, mooy ngóob, mooy ñamte, mooy ngóob, mooy farmanko. Yàlla nañu ci Yàlla àggale jàmm. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Nga xam ne saa bu ñu duggee ci lef ma fu sa moroom nekk nga mën koo xam te doo ko làmbatu, dem ba déggoo ci biir tàggatu ko ñu doon tàggatu. Kon misaal yi lu baree bari la, waaye weeru baraxlu daal di ca woor budut njàngale mu yonent bi jàng te moom la ab jiitu war a wër, waaye moom moo xam dëgg-dëgg nam demee. Benn jar na roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi it mooy tàggatu ci, tàngulu ci ba nga xam ne bi weeru koor way ñëwee la weer koor, weeru koor di bañ lépp fekk na miinal nga ko ci bàyyi ko, mboolem la muy bëgg fekk miinal nga ko ci jëfe ko. Kon boog baraxloo nga noonu, waroom xam-xam yi tënk nañ ko ci yetti yëf, muy baraxlu, muy rajab ndeyu koor, baraxlu ak koor. Am nañu wax ne weeru ndeyu koor mooy rajab, mooy weeru ji. Ji ku dul baykat sax war na koo xam, ku dul baykat sax war naa xam jëmbat garab, jëmbat, weeru njëmbat. Weeru baraxlu di weeru suuxat, di ca sotti ndox ak tos, ndéef ak i nefere. Weeru koor fekk mu ñor ngay góob. Kon ji ak suuxat ak ngóob, ku ne ñaan na Yàlla bu jiyee di suuxat muy dund ba mu bay àgg ci ngóob. Ngóob moom it day ñaan Yàlla kenn bañ ko ëpp lum góob, day ñaan Yàlla it Yàlla bu mu doon mujj tibam yi muy tib, yi muy lekk ci mbay. Kon baraxloo noonu day soog a tàmbali daanaka soreegut. Ku man na woor. Koor yi ñuy wax ci rajab ak baraxlu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def bañ gis ko, waaye daawu ko digle, ndax bu ko digle woon daf ñuy war. Waaye nag kuy xeñtu fa mu tegoon tànkam te lam doon def mu daa ko jëfe ci ak nite, kuy nit boo ko jéemee danga ko man. Mooy wut ci tuyaaba joo xam ne saa bu ñi yóbbu jëf yi ak see fekk diw daa wooroon, ñu bindaale ko ko. Tàngulu ci it ba nga xam ne bu weeru koor ñëwee tàggatu nga ci jikko yi ñu war a woore, yi ñu war a def ak yi ñu warta def. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ mën koo màng te àgg ca te àggale ko jàmm ba dugg ci mbër mu mag mi nga xam ne moom mooy ngóobte, mooy ngóob, mooy ñamte, mooy ngóob, mooy farmanko. Yàlla nañu ci Yàlla àggale jàmm. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Ma ne lépp loo xam ne épicerie da koy jaay, fekk ko Mondial Pizza. Mondial Pizza daal, macha Allah. Mondial Pizza am na équipe bu dynamique, bu jàmbaare, am nag ay cak-cak yoo xam ni loo commandé ñu livré la ko ngir gàmmu, cant, mariage, anniversaire, décoration, dressé la sa table, dalal la say gan, daa di lal ba lépp mat ngir say gan mën a kontaan ak ay njëg yoo xam ni macha Allah. Waaye nag suñu ginaar, fexeel ba bu ko mos. Boo mosee suñu ginaar da ngay ñëw rang Mondial Pizza, ndaxte Mondial Pizza benn lañu fi. Lépp lu ñuy defar ci xeetu neex-neex, xeetu xéwal, xeetu berde, ñëwal Mondial Pizza. Jëlal suñu téléphone, dañuy ubbi 7 jours sur 7, 8 heures ba 3 heures du matin. 77 44 44.
409.
Boobooy numéro bu baax bi, 77 44 44.
409.
على اتباع بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اتباع بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اتباع بفروع وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطني به نفى ما غني وقال لي إليه بجهلي من بعد ما أجابني كفني وجرني فيه إلى الهلال والبر والعمل بالمهلول ثم صلاة بالسلام تبعا على الذي قد تبعا على الذي قد ملاقي كلا في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة لأمنا به بسالتنا.
Bu ngeen bëggee lumière ca kaw kaw ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export, mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل.